Ca Louga, benn waxtu du 1 heure jot na fa. Waxtu woowe moo jot ci rajo Futurs Médias. Xibaaru dégg bëccëg gi, salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Adji Raby Sarr mi tuumal Ousmane Sonko coowal viol ak di ko tëkku, moom Adji Sarr ma nga ca kanamu juge d'instruction bu huitième cabinet mu di ko déglu. Moom mi tuumal njiital parti Pastef, des na fa fekki Anna Rocha Lita Lopez Faye ci kanam tuuti en direct ci xibaaru digg bëccëg gi. Dinañuy waxtaane it ab jàngalekat boo xam ne dañu ko teg démb ci loxo, dañ ko teg loxo démb, fekk ko ca classe ba muy jàngale ca lycée bu Kabrousse. Loolee ñi nga xamante ne ji ñooy section régionale bu SAEMS ca diwaanu Ziguinchor di ñaawlu jëf juni mel. Réseau Siggil Jigéen di ñaawlu ñoom li ñu gis mu di ay xale yu jigéen yu toll ci juróom-benn yooyu dañu leen doon xarafal ba jëye mujj cee topp. Sàkku nañu ci ñi nga xamante ne ñoo leen war a teggi daan, ñu fexe ba gën a yokk daan yi ba lu ni mel kon dee su fi amati. Campagne bi jëm ci ñàkk askan wi ngir ñaax leen ci ña kon aar leen ci woppi coronavirus ci diwaanu Njaareem, bokk ci diwaan yi nga xamante ne ji ñoom la feebaru mbas mi gën a laal fii ci Sénégal. Tey ji ci alxames ji ci la ñuy tàmbali seen campagne bi jëm kon ci ñàkku gi. Daañu defub taxaw seetlu jëm ci ñàkk yooyee, ku ñu ko ñàkk ci ñaata at wala ci ban diir la la mën a aar. Soxna Awa Mbaye dina ci def ab gëstu. Bu ñu ca noppee ci la ñuy dalal Cheikh Georges Déthié Diop ngir xibaar biti réew yi. Cheikh Ahmed Tidiane Diagne moo koy feelu ngir xibaaru tàggat yaram yi. Dinaa leen jukkil as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee ñu jeexalee xibaaru digg bëccëg gi ak gis-gis. Tey jii li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne ji coronavirus bi jur na ko ci wàllum liggéey, mu di emploi. Donte sax am nay matuwaay yu ñu tegoon ngir gunge ko, terewul gis nañ ne ñu bari ci réew mi ñoo ngi ñàkk seenum xëy. Ana loolee lan moo koy saafara ak it lu mu mën a jur ne loraange? Danañ ko waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias ci njeextal xibaar yi. El Hadji Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore xibaaru digg bëccëg geek lu ñeel mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko. Ginnaaw enquête préliminaire ba woon ca section recherche muy de gendarmerie ak réquisitoire introductif bi nga xam ne procureur def na ko, kii tuumal Ousmane Sonko di Adji Sarr, tey ji juge huitième cabinet xëy na di ko déglu. Face à face boobee nga xamante ne ji kon ma ngay amee ca palais de la justice, mu di ca tribunalu Ndakaaru. Fa la ñu dem fekki fa Anna Rocha Lita. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Luñ ci mën a jàpp ne xibaar?
Bi ma jotee, am na xibaar bu ma jot léegi nii, il y a juste 5 minutes, ne audition boobee jeex na, waaye fu mu toll nii benn ci avocat yi rek moom moo gën ci salle bi, ci bureau bi nga xamante ne foofu lay jàkkaarloo ak juge d'instruction huitième cabinet bi. Ñu ngi xaarandi beneen avocat bi ak moom sax Adji Sarr, ndax moom ba mu egsee ak léegi kenn tegu ko bët, moom Adji Sarr di plaignante bi ci mbirum viol ak menace bi nga xamante ne moom la teg ci kaw Ousmane Sonko. Kon depuis 11h20 la audition bi tàmbali woon. Ci xibaar yi ñu mujjee jot, audition boobee jeex na, waaye ñu ngi xaar nag ndax avocat yi dinañ génn ñëw wax ci ak taskatu xibaar yi am déet, ndax xam nga ni fu mu toll nii ñun bureau boobule mënuñ fa agsi. Bi audition bi doon waaj a tàmbali ci la gendarme yi daal di dégager foofu yëpp. Ku dul ku amul soxla foofu daal mënoo fa traîner. Kon ñun ñëpp ñu ngi ci biti instant yi di xaar avocat yi ñu génn, peut-être ñu mën a wax ak li di taskatu xibaar yi, ñu xam lan moo tukkee ci jàkkaarloo bi diggante Adji Sarr ak lii di juge d'instruction huitième cabinet tribunal bu Dakar.
Anna Rocha Lita Lopez Faye foofee ca tribunalum Ndakaaru ngir rajo Futurs Médias. Ousmane Sonko mi ñuy tuumal lu jëm ci mbalaanum kiirlaayam mi ñu bëgg a dindi, moom Ousmane Sonko, suba ci àjjuma ji ca la assemblée woote plénière ngir xam ndax dañu koy dindi am déet. Lu ni mel nag ginnaaw bi nga xamante ne ji tribunal ak it huitième juge huitième cabinet bi yore dossier boobee sàkku na ko, député yi ci la ñuy woote ndax dañu koy dindi am déet. Danañ leen yeggee te liggéey bi nga xamante ne ji moom la ñu dëxëñ ci rapport bu commission ad hoc bi def fa saasa lañ leen koy waxe. Ñu jàpp it ne député Ousmane Sonko moom fasu fa yéenee teew. Lu aju ci ndax député yi fare ci kujje politique gi danañ fa teewam déet, nee nañu danañ fa teew waaye duñu ko wote. Kenn ci député yi fare ci kujje gi di Cheikh Abdou Bara Mbacké bu parti Gis Gis, Bokk Gis Gis, kon Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk El Hadji Ndiogou Diène.
Ñun député yi nga xamante ñoo bokk ci opposition bi, rawatina ñu bokk ci groupe Liberté et Démocratie, gis dana dem fekk plénière bi, défendre, wax, def leen war a def pour pare nag génn wax ak askan wi. Te aussi ñun ñëpp wax na ne bu ñuy dem, kenn ku nekk la nga xam moo nekk sa symbole wane ne yow député de peuple nga, nekkoo député de parti, muy banderole bi nga xamante ne mooy sàkk bu député bi, nga takk ko indaale ko. Bu ñëwee leen war a wax yëpp ñu wax ko pour askan wi xam ni tey lii ñuy def suñ mbokkum député di Ousmane Sonko, ëllëg kenn ku nekk mën na ko def ci yow. Te aussi trop c'est trop, ndax lu ëpp day tuuru. Danañ teew suba, ndax tey imagine tey boo boycotté tey député majorité ba nekk fa, ñoom bu ñu ko wotee dañ naan ko député yi wot nañ ko à unanimité, te loolu dafay des archive. Te yaakaar naa ni ku toll ni Ousmane Sonko, député comme ñun, ñu war di mbalaanum kiraayam, opposition bi nekku fa, ñu ne député yëpp maasan wote ko, est-ce que danañ xam ba xam député opposition yi ñoo nekkoon foofu wote ko wala député opposition dañoo génn? Kon jàpp naa ni ñun dañoo war a dem teew, défendre ki ñu war défendre, wax lan war a wax.
Pour plénière suba bi, 5 nit rek la ñu may pour ñu wax, kenn ki ci yéen lay bokk. Yéen waa opposition bi, kan moo nar a yor seen kàddu waxal leen?
Waaw, xam nga ni dafa am règlement intérieur lu mu xam moom la tëral ci loo xam ne dañuy dindi mbalaanum kiiraay. Ki nga xamante ni tey mooy président groupe Liberté et Démocratie bi, moom mooy ki nga xam moo doon ci commission ad hoc bi. Léegi demee à 9 heures, ñun bu ñu dajee nag, ñun ñi nga xam ne ñoo yore groupe bi, daan waxtaan xool kan la ñuy jox suñu kàddu pour mën a jël pour wax. Mais am na yoo xamante ni tamit am na règlement intérieur, am na lu mu ñu may, article 74 ak 75 bi mën nañ ko jëfandikoo pour wax ci plénière bi. Loolu koy dafa wax ne heure bu débat amee, mën nga sukkandiku ci article 74 wala article 75, nga laaj parole nga wax. Loolu nag ay fait yoo xamante ni incha Allah buñ ci àggee suba, ñun député yi, donte kenn la ñu may pour ñu wax ci loolu, am na yenn yoon yoo wax la ñu war a wax. Danañu teew, mais dañuy wote contre, ndax projet bi, loi bi nekkul projet boo xamante ni bu baax la ci askan wi ak ñun député yi.
Ñetti activiste yi ñu tekk loxo mu di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Amadou Clédor Sène, déféré nañu leen tey jii ci suba ca parquet. Jamono ji kon ña nga ca kaaf bu tribunalum Dakar war a xaal seenub jano ak procureur de la République. Muy Guy Marius Sagna, di Assane Diouf ak Clédor Sène, liñ leen di toppee bokk na ci tuumay menacé turbale ordre public bi, waaye it di nasi pexe yoo xamante ne ji bu sottee mën naa andi ak gàllankoor ak ñool-ñool ci kaaraangeek réew mi. Mu di pexe yoo xamante ne ji kon la ñu leen cay waxal gannaaw enquête ba ñu leen tëye woon ab diir ca dikk, war nañ koo dem leereel ji. Fàttali ne it loolee mi ngi tukki rek ci njàppale goo xamante ne ji kon doon nañu ko def jëmi ci ñaawlu li ñu def ki nga xamante ne ji moo di Assane, moo di kon Ousmane Sonko. Lu aju ci jàngalekat bi bokk ci parti Pastef te ami sandarma yu dem démb fekk ko ci lycée Kabrousse ba muy jàngale cap salle de classe am moo ki élève ñu daal di koy jàpp yóbbu. Loole ñi nga xamante ne ji ñooy responsable syndicat SAEMS ya ca boobu li diwaan ñaawlu nañu ko, ñi ngi jàppale seen naataango boobee ñu teg loxo tey ñaawlu jëf ji. Papis Fall mooy secrétaire général régional bu SAEMS ci diwaanu Ziguinchor, ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Lamine Ba.
Lu may wax ni amul dara lu si laal mbirum politique. Dafa am suñu beneen naataango muy professeur di jàngalekat ca lycée Cabrousse, dañ ko fekk ca liggéeykaayam. Waa gendarmerie donc ñoo fekk ko ci liggéeykaayam, téye ko fa, yóbbu ko pour déglu ko. Waaye ñun daal, ñun jàngalekat yi, dañuy yem juste si fee, maanaam lu fa xewoon, lu fa amoon, te ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ngi koy ñaawlu jusqu'à la dernière énergie, ñu ngi koy ñaawlu lool le fait que ay gendarme dugg si bërëb boo xamante ne que institution la, ci bërëb boo xamante ne que ay ndaw ñoo fa nekk, ay apprenants, ay élèves ñoo fa nekk, téye fa seeni professeur yóbbu ko. Loolu dafa di loo xamante ne que dafa ñaaw lool lool lool. Ñun acte boobu noonu, ñun moom la ñuy fustiger, ñun acte boobu moom la ñuy ñaawlu, rafetul lool. Moo tax it ñu daal di jóg ne lii foog ñu dakk, waaw, foog ñu dakk. Donc lu ñu bëgg daal, ñun jàngalekat yi dañoo bëgg mi am stabilité. Ah oui, dañu bëgg a dal mi am suñu dëkk. Waaw, dañu bëgg a dal mi am suñu dëkk, dañu bëgg a dal am si bërëb yu ñuy liggéey, maanaam si l'école yi. Ñun yaakaaroon nañu xëy na peut-être war nañ ko doxalee neneen, maanaam ñu fekk jàngalekat yi ca këram, voilà, ñu këyal ko foofu noonu, ñu déglu ko au niveau de la gendarmerie, que di ñëw di ko fekk fu muy liggéey, fa nga xamante ne foofu institution la, te loolu dak doo loolu dafa rafetlu.
Mouvement gu dajale étudiant tudde seen bopp Campus 2S, ñoom nee nañu daal ànd nañu ci takk der yi du dugg ci biir université bi bu fekkente ne jàppante dafa am ngir lijjanti ko bak dal am ca. Ñoom étudiants yooyu nga xamante ne ji kon ñu ngi wax lu aju ci mbiri franchise universitaire, ci seen gis-gis warutatee takk der yi di mën di dugg ci biir université di lijjanti foofee ba daal ak dal daal di fay am. Kuréel gu ni mel ab janoo la ñu seqaloon ak taskatu xabaar yi, fa la ñuy yëkkate yooyu le kàddu. Ñu ànd ceeg Pape Mbaye Diaw.
Police dafa war di intervenir ci université bi bu étudiants yi di jàmmarloo ci seen biir. Loolu nag ñi ko xamale di waa collectif Campus 2S. Buñ sukkandikoo ci Pape Omar Tamba, moom nee na ak xeexu étudiants yi nga xamante ni dafa yomb di am fii ci université bi, franchise universitaire yi warta tee force de l'ordre yi di dugg ci biir université bi ngir xaajale étudiants yooyu di jàmmarloo.
Dañoo xool ne depuis par exemple bi ñu nekkee ci université ba léegi, violence ñu ngi ko fiy wax. Bu fekkee ne par exemple administration bi nga xamante ne nii moom moo war a prendre en charge sécurité étudiant bi mënu koo res, loolu day daal di jaadu police di dugg ba fii di intervenir. Bien vrai que franchise universitaire yi moo leen teree dugg fii nii. Benn bakkan buy dund moom moo gën bakkan bu ñu faagaagal.
Mouvement Campus 2S yokk ci tamit di xamle ne violence yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko fii ci université bi ak jaas yi nga xamante ni jëlee nañ ko ci yenn étudiants yi tan xam leen, ñooñu dañ leen a war a sanctionné.
Ñaanaluñ benn étudiant par exemple mu am ay antécédents ak justice, mais dama ne bu fekkee ne da ngaa ñëw war a jàng te nanguwuloo jàng, waaye ñëw fi pour lu dul pour déranger, ñun dañuy d'accord ci par exemple mu am ay sanctions, mu nekk sanction yoo xamante ne nii même allant dans le sens comme ni ko ministre de l'Enseignement supérieur waxee, ñu radier la définitivement, ñu dàq la, nga xamante ne dootoo nekk étudiant. Comme ça sa violence boo koy def nga dem defee ko feneen, mais pas.
Waa COUD nag daal nañuy jël seeni matuwaay ci mbir mi, ndax dugg nañ ci yenn néeg yi ba génne ngànnaay yi nga xamante ni nekk nañ fa, te bala ngaa dugg ci université bi faaw ñi nga xamante ni ñoo yor kaaraange gi ñu daal di lay saytu.
Ci diwaanu Buun dafa am juróom-benn xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen fa doon xarfal ba yëf ya mujj ci musiba. Loolee nag tax réseau Siggil Jigéen yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu. Ñaawlu nañu ko te it sàkku nañu daal ci ndaw ñi ñu dugal seen loxo bu baax a baax ci xeex lu fi jëlee xarafal jigéen. Safietou Diop sàkku ne ci kilifa yi ñu gën a taxaw bu baax a baax ci frontières yi, waggar ci, ndax gis nañu ne yëf yeeg yomb dugg gi tax na lu ñu fi xeex ngir jële ko fi rek dafay jafe. Salimata Aw.
Donte ni am na ab loi 99 boo xam te ni dafay daan xarafal jigéen, li ñuy gis mooy yëf yi ba léegi mi ngi Sénégal. Boo jëlee ab natt, yëf yi jóge na ci 30 wàcc ci 23 ci ñi koy def. Safietou Diop bu réseau Siggil Jigéen ni naam ay jéego am na, wante nguur gi na gën a wéyal teg gëtam ci frontière yi, ndax lu ci ëpp ña koy def fa la ñuy jóge ñëw fii.
Ndakaaru gi nga xamante ni pays lébu la, pays wolof la. Excision bokkul woon ci tradition wolof yi. Li ko fi indi nag moo di xam nga ni nit ñi dañuy jóge léegi ci dëkk yu sori yooyu ci àll bi di ñëw di dëkk bu ñu dëkk see, ñu ngi dëkk ci banlieue bi, boori Pikine, boori Géejawaay, boori Yëmbal, et dañuy indaale seeni tradition di exciser. Mu doon loo nga xamante ni lu doy waar la.
Buñ ko nag tëkkatlee ak Guinée mi nga xamante ni moom toowam mi ngi toll ci 97. Jéego yi gaa mi ngi fi, wante ndaw yi ñoo war a jël xeex bi def ko seen moomeelu bopp.
Salimata, tey jii bu fekkente ni jeunesse bi moo jëlal boppam xeex boobu en charge ne dootuñu exciser, muy góor muy jigéen, ndaw yi ñu engagé wu ni kenn dootul exciser suñuy doom, parce que ñoom ñooy ndawi tey yi, ñooy doon famille yu ëllëg yi, ñoom ñooy jur doom yi ëllëg, ñooy perpétuer tradition boobu wala ñu arrêté.
Kaa yi nga xamante ni gis nañ ko ca buun tax na ba ñu wane li xew ci terrain bi, wante ñaax bi moom faw ñu dëkkee ko. Safietou Diop.
Suñu devoir, nous, en tant que mouvement féministe et féminin, accompagner cette génération là vraiment ñu jël seen responsabilité pour dindi lépp loo nga xamante ne lu ñaaw la ci tradition bi te muy gàllankoor seen ëllëg.
Juróomi nit ñu daldi leen jàpp, ka ko doon def ak yaayu ñañu xarafal. Organisation yi di xeex lu ni mel ni dafa nekk mbir moo xamante ni waratuñu sax toog ba di koy dégg.
Salimata Aw ngeen di ànd ak rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Woppi coronavirus jeeg tolluwaay gi ci réew mi, 288 doomi aadama yu corona am nañu ko ci bilan tey, maanaam ci 24 heures yi ñu génn. Loolee nag ñi ngi leen jëlee ci 2547 test yoo xam ne def nañu ko. Cas corona yeeg ni ñu tëddee, 100 bu manqué 2 ay cas contact ñoo ci am, 189 ay cas communautaire. Ñu jàppit ne am na 12 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci 24 heures yi ñu génn ci corona bi. Cas grave yi mu di ñu wopp ju sonal ba docteur yi tey leen taxawu yóbbu Sowétas, ñi ngi toll ci 50 bu manqué 1. Ñi wér ba génn ci loxoy docteur yi toll nañu ci 219. Ñu waxtaane woppi coronavirus ji ak matuwaay yi ñu ci jël, bokk na ci ñàkku gi ñu tàmbali ci réew mi. Ñàkk yooyee li ñëpp bëgg a xam moo di buñ la ko ñàkkee ci ban diir la lay mën di aar. Soxna Awa Mbaye jéem na ci lijjanti tontu.
Bu dee sax nit ki ñàkk nañu ko, du tere mu am doomu jàngoro ji, waaye bis bu duggee ci yaramam fekk fa ñàkk yooyu, day tax mu mën a xeex ak moom ba feebar bi du egg fu garaaw.
Loolu nag mooy ngëneelu ñàkk bi ci gis-gisu docteur Samba Kor Sarr, jiite division recherche ca ministère de la Santé.
Ci fi gëstu yi tolloogum, boo jëlee ñaari dose yi, di nga am ndëgër laay ci sa yaram pour que bu la jàngoro bi duggee, du mun a def dara lu lay gaañ ci sa biir yaram. Loolu moom gëstu bi wane na ko. Mais du ni boo ko jëlee feebar bi du la dugg. Feebar bi ba léegi mun na la dugg même boo vacciné woo, mais du mun a développé wu pour ngay am forme grave wala nga ciy faat. Loolu mooy njëriñu vaccin bi fii ci gëstu yi fi mu tolloogum.
Ku ñu ñàkk ñaari dose, mën ngaa toog at sa yaram am kaaraange bi war a tax mu xeex ak lépp lu ko mën a lor, docteur Sarr.
Bon, pour le moment.
Fi ñu toll nii, mënuñ loo wax vaccin bi ñaata temps lay toog pour mën a protéger nit ki, waaye fii Sénégal mën nañ xayma ni mën a toog at balaa ñu naan ko kaay ñàkk siwaat ñàkk yu bees.
Sénégal am na lu toll ci 200 000 dose, lépp jóge ci Sinopharm. Professeur Moussa Seydi ne yooyee ñàkk, seen ngëneel mooy dafay aar nit ki lépp lu jëm ci forme sévère jàngoroy mbas mi, maanaam egg ci complication. Moom professeur Moussa Seydi moo jiite service maladie infectieuse bu hôpital Fann.
Am na leneen lu am ci vaccin Sinopharm bi nga xam ne lu jar a bàyyi xel la. Dans 100% des cas, dafay protéger contre li ñuy wax forme yu grave yi, forme yu sévère yi, te yooyu mooy rayaate. Donc fii urgence bi mooy ñàkk nit ñi, fexe ba kenn dootul am feebar bi di am forme sévère. Su boobaa xelu ñëpp dal. Après nag, deuxième phase bi, fexe ñàkk le maximum pour feebar bi, même su fi jógewul carrément, parce que du fi gaaw a jógee moom, mais fekk nit ñi nañ mën a continuer di dund normal.
Ñàkk yi nag, balaa muy am njariñ bu baax ci nit ki mu yëg ko, faaw mu jël ñaari dose yëpp, du jël benn bañ a continuer beneen.
Li ñëpp bëgg a xamit mooy ndax bu ñu ñàkkoo ba pare dañuy wéyal li kër docteur di digle ngir moytu corona gi, mu di takk masque yi, mu di dandante, mu di raxas loxo yi, am ndax du ko jar. Ñu bari gis nañu ne wéyal ko mooy li gën, ndax ñàkk yi day ñëw rek jàpp ci xeex bi. Am ñu ne ñoom dañuy toog di déglu kilifa yi ba xam ban dogal lañ ciy jël ak lu ñu ciy wax. Reportage Sona Mané.
Ñu war a continuer waaw wala déet mesure barrière yi après vaccination ngir xeex mbas mi di Covid 19? Mohamed Diallo moo ngi ñuy xamal ni mu ngi xaar ndogalu autorité yi.
Gouvernement bi bu nee bu ngeen jëlee vaccin yi, na ngeen continuer di def masque yi. Bon, dafa am lu tax ñuy wax. C'est pour sauver tout le monde. Donc bu ñu laajee dinañ ko def, bu ñu nee nag ça suffit, ñu bàyyi.
Boubacar Fall moom nee na nag masque yi daa war continuer même après vaccination yi, ndax du coronavirus bi rek moo fi nekk comme feebar.
Après vaccin yi war nañu mën a jël tamit mesure barrière yi rek. Après su fekkente ne ni loolu mooy fii jëlee mbas mi kay, nañu vacciné wu, après tamit continuer mesure barrière yi. Bu mbas mi demee ba ñu xam ne jóge na fi nag, tamit ministère bi ak président bi ñu toog waxtaan rek, ñu xool tamit nu ñuy sàmmee suñu bopp ba loolu noonu tamit du ñu dalati pour en cas ëllëg. Ndax tamit duñ ko fi jëlee rek mu jóge fi rek ñu bàyyi noonu suñu bopp, après mu ñëwaat duñu indiwaat yeneen problème, ndax liñ ci dund rek doy na sëkk, wax dëgg fa Yàlla.
Masque yi du coronavirus rek la ñuy aar, waaye tamit yeneen feebar ngi fi. Bu ñu sukkandikoo ci Oumar Fall, moom mi leen nag nee na masque yi da koy aar ci poussière bi tamit.
Masque yi moom baax na sax na, bu dul loolu poussière bi dina la xaw am lu mu la fangal. Masque yi moom nit ñi sax tàmm nañ ko tàmm goo xam ne sax bu fi feebar bi jógee am nañu dañuy continuer di ko def, ndax mën naa am gis nañ seen bopp.
Geste barrière yi, waaye surtout solu masque yi, obligation la ci Sénégalais yu bëri. Ñoom ñi leen di wax ni même après vaccin yi dañ ko war a continuer, ndax du Covid 19 bi rek la leen masque yi di aar.
Wutali village artisanat ba ca diwaanu Mbour, ñoo fay liggéey ñoo ngi dund coono bu mat sëkk ndax coronavirus bi. Nee nañu lu bari ci seenub liggéey dafa sooxe jamono ji. Reportage foofee ca village artisanal bu Mbour, Ramata Anne.
Village artisanal bu ne selaw ci biir seenuñu fi benn client, boutique yu poussière, lépp di wone ni ngelaw mbas mi moo fi jaar, activité yépp mujje sooxe. Ibrahima Mbegere muy vice président bi.
Ah, miti na lool, miti na moom bu dëgg dëgg suñu côté miti na lool sax, lool sax, lool sax. Ñoo xamante ni bu saison musaani bi moo doo yëg sax fonctionnaire bi yaayam fonctionnaire, mais boo demee ba mujj gi loo yóbbul sa kër sa da lay jafe, nga xamante ni miti na te yaakaaroon ginnaaw Yàlla, yaakaaroon ko woon fenn ci lu ñi nga xamante ni yooyu tourisme bi ak ñi nga xamante ñoo doon ñëw si vacances.
Vice président village bi di si yokk ni ba léegi ñoo ngi xaarane ndimbal ba war a jóge ca chambre commerce.
Waa lu mel ni waa chambre de métier Ñëw nañ fi, waxtaan nañu ak ñun, dig nañu, xamal nañu mu ngi en cours. Nga xamante ne mooy ndimbal bi war a jógee ci ministère de l'artisanat, nee na mu ngi nekk en cours, mais boobu ba léegi ñu ngi dund yaakaar daal, mais gisaguñ dara boobu ba léegi, vraiment gisaguñ dara.
Baba Diop di secrétaire général ba di ñu xamal ni naam jafe-jafe yi tar na loolu, wante autorité locale yi ñoo ngi leen di taxawu ni mu waree.
Mairie bi moom jàppale ñu ci ay vivre, jox nañ ñu ay ceeb, jox nañ ñu diw, jox nañ ñu macaroni, jox nañ ñu saabu. Mairie bi daal, pour te dire que daal, su fekkee dëgg rek laa la mën a wax, ñi ngi dox li nga xamante ne yërmande la ñu doxal suñu diggante ak ñoom, lekkuñu dara bàyyi ñu. Xam nañ ne seen njaboot lañ.
Artisan yi ñu dajeel ci village bi ñoo ngi xaarandi ba léegi, di yaakaar mbas mi jóge fii ndax ñu mën a tàmbaliwaat seeni yëngu-yëngu ca anam yi gën a. Ramata Anne Mbour, RFM.
RFM bitim réew.
Dellu ñu dalal kon Georges Déthié Diop ci xibaar biti réew yi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Xibaar biti réew yi dañ koy door rek réew Mali. Tey ji ci alxames ji daañu delluwaat ca layo bi ñeel général Sanogo.
Procès bi door na tey ci cour d'appel bu Bamako. Général Amadou Aya Sanogo ak lu ëpp 10 militaire, liñ leen di toppee moo di faat ci atub 2013 ay béret rouge yu toll ci 21. Umu Kalsum li.
Général Amadou Sanogo dana jàkkaarloo attekat ya ci cour d'appel bu Bamako tey ci alxamis gi, wante du wéet benn yoon ci mbir mi, ndax 10 militaire dinañu leen attewaale. Li ñu leen di toppee rek ni dañoo faat lu toll 21 ci ay soldats ci atum 2012. Maître Cheikh Oumar Konaré moom di benn ci avocat yi ne amul xel ñaar ci doxalinu procès ba. Ci fàttali nag, ci 30 fan ci weeru avril 2012, ay soldats yu yegoon Amadou Toumani Touré dañ ko bëggoon teg ca kaw bopp réew ma, gannaaw ba ki nga xam ne moo di Amadou Sanogo amaloon ab coup d'état. Opération ba nag mu jul woon antu. 21 ci ay soldats yu 33e régiment bu commando parachutiste ya nag tegoon nañ leen loxo ba noppi daal leen faat. Seeni néew nag ñu fekk ko ci benn fosse bu mag ci atum 2013. Ba léegi ci atum 2013, kii di Amadou Sanogo ak i njoñam tegoon nañ leen loxo, wante am nañu bàyyi ndéganiku ci atum 2020 bi. Mu nekk décision bu neexul benn yoon ñi nga xam ne ñoo yor wàllum àq ak yelleefu doomu aadama. Ci ñooñu ñu jiñ mbir mi bokk na ci ki nga xam ne moo di adjudant chef ba di Founessi Diarra, ñu naan ko Fous, ak ki nga xam ne moo di Cemoko Adama Diarra ak Mamadou Koné, ak kii di jëwriñ bi yore woon wàllum défense di général Yamoussa Camara, ak kii di Ibrahima Dahirou Dembélé nekkoon rek chef d'état-major ba ba mbir ma di xew.
Ca Mali la ñuy des ak lii dal ci kaw l'armée ba. Gët kaa tuuti ñaari soldat la ñu faat talaata gi ñu weesu ca région bu Mopti. Benn mission ravitaillement bu garde nationale ba ne ca Kona doon dellu ca Sévaré moo daanu ci ab embuscade. Juróom-ñaari soldat jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, kenn ki gaañu gaañu bu garaaw la sax, ak benn militaire bi nga xamante ne ba léegi ñu ngi koy wër, gisaguñ ko.
Ñu dem fële ca réewum Niger. Foofee, ginnaaw élection présidentielle ak résultat ya ñu joxe ba léegi, dafa mel ne fitna ja dalagu fa. Wala boog ña ngi ko fay njoxt.
Ay jàppante moo am ca Niamey ak yeneen i villu dëkk ba ca bésub talaata gi ak démbu àllarba. Yenn ci manifestants yi sax ak yenn ci ñi bokkee ca kuje ga ñu teg leen loxo. Bokk na ci ñoom ki fi nekkoon ay jamono chef d'état-major des armées di Moumini Boureima. Moom teg nañ ko loxo, ca këram lañ ko tegee loxo démb. Liñ koy joxoñ baaraamu tuuma nag moo di moom moo doon mëne jàppante yooyee nga xamante ne am na gannaaw bi ñu fësalee résultat yu élection présidentielle ba. Ku jéego Niger nag moom nee na moom moo gagné, maanaam Mahamane Ousmane, gannaaw bi ñu siiwalee résultat yooyu résultat yu CENI bi nag, ki ñu jàpp ne moom moo gagné élection présidentielle ba moo di Mohamed Bazoum, am ci xob ya 100 boo jël 55 yu toftalas tuut.
Ñàkk yi ñuy def ngir aaru ci coronavirus gi, Portugal moom di xittali ñi nga xamante ne ji daal dañoo bànqaasa woon ci moom ci jamono.
Portugal dana envoyé, dana joxe lu toll ci, dana joxe ci dose vaccin yi mu am, 100 boo jël dana joxe 5 ya, jox ko nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu colonisé woon ci Afrique. Ñu ngi ko xayma sax lu xaw a toll wala mu ëpp ko tuuti million yi dose. Loolee la gouvernement bi xamle démb. Portugal nag ñamu fas yéene jox ci dose vaccin Covid yooyee moo di Waa Angola, Mozambique, Cap-Vert, Guinée Bissau, Guinée équatoriale, naka noonu Sao Tomé et Principe ak itam Timor oriental. Dose yooyu nag ñu ngi leen di xaarandi wala daañ ko livrer ci xaajuk at gii ni atub 2021. Ñu wax ci beneen vaccin bii di Johnson and Johnson. Njort nañ nag dañ ko commencé pikiir nit ña fële ca États-Unis, ndax kilifa yi joxe nañ seeni avis favorable. Sona Mané.
Gannaaw bi autorité américain yi nangoo àllarba bi passé lii di vaccin wu Johnson Johnson, ñoom nag ñoo ngi si yoonu wasaare ko ci dëkk bi di États-Unis. Vaccin bi nag am na ñaari avantage ci matière logistique. Bi njëkk bi mooy benn yoon rek lañ koy jël. Bi ci topp mooy mën nañ ko stocké ci température réfrigérateur classique, te tamit dina mën yombal distribution wam. Efficacité vaccin bi nag mi ngi toll ci 86% ngir xeex forme grave Covid 19 bi ci États-Unis, 82% ca Afrique du Sud ak 87% ca Brésil. Agence américaine médicament FDA ñoom nag def nañ ab jàngat ci résultat essai clinique yi ñu def ci 40 000 personnes. Ca loolu nag génnee nañ ab document ngir mën a examiner autorisation vaccin bi di Johnson Johnson ci États-Unis.
Ca Birmanie la ñuy jeexale. Facebook tëj na compte yu l'armée ba yëpp ya nga xamante ne ñoo ne ca réseau social ba. Tey la ko réseau social ba xamle ko, jaarale ko ci ab communiqué. Facebook nag ne lu waral dogal googu moo di ni junte ba, maanaam l'armée bi nekk ca boppu réew ma gannaaw ab coup d'état, di bun xataal manifestant yi, am sax ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi cay ñàkk seeni bakkan.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges, jërëjëf.
RFM Sport.
Cheikh Ahmed Tidiane Diagne la ñuy dalal ngir wàllu tàggat yaram. Maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Sama waa ji, maa ngi lay ziar, Ndiaye Mouhamed, sama xarit.
Jërëjëf.
Ok.
Ngeen baal ma, dañu koy doore ak Linguère bu Saint-Louis. Moo jiitu ci classement Ligue 2 bi, waaye moom yéeneem nee na du la rek, dafa bëgg bu saison bii di ñëw mu yegg ci mu maanaam mu football Ligue 1.
Waaw, ñoom nag nee nañu fu ñu tegoon seen tànk daaw ca ba ñuy arrêté saison bi ndax mbas mi, foofu lañ ko daal di teg ba pare gën a yokk li nga xamante ni moo di mbir mi. Ñoom jamono gi sax ñoom ñoo daal di raw ci Ligue 2 bi, lu tolloo ko 6 poñ rawee nañ ko fi tey si ñaareel place bi. Ñoom nag, na nga ko waxee Ndiaye léegi, seen objectif mooy fexe ba déwén delluwaat fi nga xam moo di Ligue 1 bi, ndax foofu moo di seen place, ci kàddu seen directeur technique Samba Keita. Ñu déglu ko ci yaatal.
Linguère dafa am chance am président Amara Traoré boo xam ni entraîneur la ba pare. Xam nga loolu yombul, ku nekk entraîneur ñëw nekk président. Donc kooku day xam lépp lu war a dugg ci entraînement, lépp lu war a dem ci entraînement, lépp lu war a soxal joueurs yi ak entraîneurs yi. Donc daf koy xam, ce qui fait que day gaaw. Léegi nag président bi aussi, il a mis une organisation depuis 2 ans. Organisation boobu la ñu teg, organisation boobu cette année moom la ñu reprendre. Daaw nu ñu doon liggéeyee noonu la ñuy liggéeyee cette année. Dañu garder même staff technique bi, garder même joueurs yi, même effectif la ñu yore. Ensuite ñu garder la même organisation. Sinon organisation bi ren sax dañ ko gën a defar, mu gën a ñoŋ. Loolu mooy expliquer résultat yi xale yi am. Te boo xoolee, on est maintenant, ñun ñoo ngi ci benn projet boo xam ni projet de jeune la, comme ni centre de formation yi di def la ñuy def. Et dañuy am l'habitude di ko wax fii, mooy Linguère centre de formation à ciel ouvert la. Amaguñu bâtiment yeeg matériel bi yëpp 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 pour def centre, mais liggéey bi la ñu commencé parce que on a les ressources humaines. Loolu nag boo ko boolee ak organisation bi ma la waxoon, day indi résultat yoo xamante ni daaw ni ñu démarré woon saison bi, cette année bi ñuy reprendre noonu lañ ko reprendre. Donc ñoo ngi ci continuité lañ doon def daaw daal la ñu continuer. Loolu moo indi résultat yi. Maintenant ci objectif Linguère, Linguère fi mu nekk nii équipe la boo xam ne dafa nekk Ligue 2, mais du équipe bu Ligue 2. Ñun dañu jàpp ni Linguère équipe bu Ligue 1 la. Looloo tax nag dinañu xeex def li ñu mën ak li ñu mënul yëpp pour delloo équipe bi Ligue 1, parce que foofu mooy place am.
Ligue 1 googule mu daal di tudd, foofu la Teungueth FC daal di nekk. Xëy tey jii si suba, maanaam yokk contrat gu dox ci digganteem ak Youssouf Dabo mi nga xamante ni moo di seen entraîneur. Yokk nañ ko ci diirub 2 at ba pare mu doon léegi manager général bu Teungueth FC. Fàttali nag ci njiitalu Youssouf Dabo la Teungueth FC daal di qualifié ci phase de groupe lii di Ligue africaine des clubs champions, Ndiaye.
Waxtaanee CAN U20 fële ca Mauritanie atum 2021, ñu jàpp ne kon quart de finale yi tey ji ci ngoon lañ leen di football.
Incha Allah ci bu 16h jotee, match bu njëkk diggante Cameroun lay daal di doon ak Ghana, ba ca des 19h diggante Burkina Faso ak Ouganda. Ëllëg incha Allah la ñoo fas yéene yeggali lii di quart de finale yi. 16h Maroc dana tase ak ñi di waa Tunisie, 19h diggante République centrafricaine ak Gambie lay daal di doon. Fàttali nag Mauritanie mi ko organisé moom dafa daal di toog gannaaw lii di phase de poule yi. Augustin Senghor di candidat ci poste président Confédération africaine bu football di CAF, jamono gi ñuy wax ak yéen ma ngay amal tournée ca Guinée. Dana tasek kii di njiiti réew mi di Alpha Condé ak itam naataangoom bu Guinée di njiitu Féguifoot di Fédération guinéenne de football di Antonio Souaré. Moom nag ñamu àndal ci googule délégation moo di Khalilou Fadiga ak El Hadj Ousseynou Diouf ak itam Amadou Kane di membre ci biir Fédération sénégalaise bu football di diriger ONCAV.
Ginnaaw Ligue des champions démb ak bërki démb, tey ji waa Ligue Europa ñooy football ci bitim réew.
Niki tey jii ci ngoon ci bu 17h55 jotee si la ñuy daal di amal manche retour 16e de finale yi. Arsenal di sa équipe moom dana tase ak ñii di waa Benfica bu Lisbonne. Ajax Amsterdam moom dana daal di dalal ñii di waa Lille. Napoli bu Kalidou Koulibaly diggam ak Granada lay daal di doon 20h. Di yeneen jongante yi, Leicester dana tase ak ñii di waa Slavia Prague. Braga di équipe bu Portugal moom dana dem ci Italie tase fa ak ñii di waa AS Roma. Manchester United ak Real Sociedad dañ daal di tase noonu itam diggante Milan AC ak Étoile Rouge bu Belgrade. Jaay.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi lay gërëm bu baax
waay. Amal jàmm.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Seetlu gi moo di fan yi ci réew mi jalt jalt ji bari na, mu di ci dundinu askan wi, di ci wàllu politique, daanaka foo ca dem rek dégg fa coow. Loole di gën di tar, muy ci ñii di ca ña ca des ñi yëngu ci politique ba ak ñeneen ñi. Loolee nag ba kañ la ñu jëm ak moom ak fan la ñu mën a jëme? Kumba Sanjaan Fay def ci ab gëstu.
Dañ ko war a jàpp au sérieux. Les gens qui pensent que crise bi daal day jàll rek xamuluñ lu ñu wax.
Bacary Domingo Mané gis ne lii di confiscation de l'état de droit, dictature, dañ ko tàmbalee tudd lu bëri ci réew mi. Moom jàngalekat la, xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique.
Gis nga saa universitaires yi dañuy génne bataaxal pour ŋaññi vraiment arrestation yooyu, pour ŋaññi vraiment nu ñu noot les droits humains dans ce pays. Nga xam ne daal vraiment c'est quelque chose de très sérieux.
Tiitaange bi rëy na bu ñu xoolee mbir mii ñu duppee affaire Sonko Adji Sarr, fan la mën a mujj? Gis-gisu Mamadou Sy Albert doon politologue.
Arrestation yi dafa bari, dafa amul benn logique bi nga xam ne day wone gouvernement bi am na ak dal. Gouvernement bi dalul, ni muy gérer affaire bi mu ngi ëpp loxo gouvernement bi.
Mu gis ni crise bi bu ñu bëggee mu saafarawu, mu di kujje gi di nguur gi, ku nekk danga ci war a dugal sa yoxo.
Lu mu nar a jur mooy instabilité. Soo moytul, crise bi dina ëpp doole gouvernement bi, mais dina ëpp doole aussi opposition bi. Def naa responsabilité partagée la. War nañu gën a dal, gën a am maîtrise, gën a gérer situation bi ba justice mën a dox lu mu war a dox, mais également que Sonko bañ a nekk otage, ñu liquider ko nii politiquement.
Bi la situation amut kenn ku ci gagné di xalaatub Bacary Domingo Mané. Lii di liberté d'expression waruñu ko ñàkk, nañu bàyyi nit ñi ñu wax seeni xalaat.
Wala que nguur gi liggéey ak les forces vives de la nation si wàllu vraiment mbas mi, voilà que crise bi ñëw comme si c'était une sorte de diversion, alors que diversion boobu mun na yóbbu Sénégal fu sori foo xam ne da kenn kon foo kenn foogee ko. Donc dañu war a bàyyi justice mu liggéey liggéeyam en tout professionnalisme. Il n'est pas dit que vraiment solution bi yëpp, n'est-ce pas, prison la. Non, je ne pense pas. Donc bu ñu bëggee vraiment apaiser les esprits, dañu war a lépp teg su suuf.
Borom xam-xam yooyu jëm ci wàllu politique gis ni ba muy wut laale dina am, te loolee buñ ci jógulee réew mi jaxasoo ni ci fitna la mën a jur.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Suba ci àjjuma ji ca la ñuy futti Ousmane Sonko. Waxuma ko, Le Quotidien moo ko bindee noone. Ubbil yéenekaay bi, xamal nañu ne njiital parti Pastef li, honorable député Ousmane Sonko, immunité parlementaire am bu moytul suba ca lay dañ. Su moytuwul it suba ci la ñu koy jébbal juge bi, ndax woote nañu plénière ci Assemblée nationale suba ci àjjuma ji ngir càmbar liggéey bi nga xam ne commission ad hoc bi def na ko jëm ci dindi mbalaanum kiirlaay bu député Ousmane Sonko. Source nañu bu ñu ca yeggee juróomi orateur ñooy jël kàddu gi. Journal La Tribune Mel ne moom ko am takk bu wér ci yëf yi ak fa muy mujje. Li mu bind moo di suba ci àjjuma ji ca la Assemblée nationale fas yéene jël Ousmane Sonko jébbal ko juge bi ngir mu lijjanti ak moom tuuma yi xale bu jigéen bi di Adji Sarr gàll ci yow ndoddam. Sud Quotidien gis ne yoon wa ñu jaarale woon Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko tege na ca yoon wa, ne militant am yi ak sympathisant yi ñuy teg loxo bu nuppi jëm ci dindi immunité parlementaire am ci Assemblée nationale, noonee la ñu doxale woon ak Khalifa Sall atum 2017 ba ni ñu ko jëlee yóbbu ca kaso ba. Loole nag yéenekaay bi gis na ne mooy yot Ousmane Sonko. Lise ko nañu ci jamono ji ñuy sànkee Sonko, Cheikh Bara Dolly ak Abdoulaye Makhtar Diop laale nañu ci kawi kàddu laale gumiti. Li ko ndi yéenekaay bi nañu moo di grand serigne de Dakar dane dafa am ay député yoo xam ne li ñuy waxtaane ci biir commission ad hoc bi dañuy génn di ko wax ci presse bi, te loolee texte yu Assemblée nationale yi da koy bañ. Député Cheikh Bara Mbacké Dolly tontu ko ne ko maa bañum sebet ndaxi weñ, ne nit koo xam ne bokk nga ndékki ak Léopold Sédar Senghor, añandoo ak Abdou Diouf, reerandoo ak Abdoulaye Wade, nit ku mel noonee nan la mën a wëlbatikoo di mbaxar yàpp Macky Sall ndax tuut samu lay sexal. Ci kaw loolee Les Échos xamal nañu ne kii di Ousmane Sonko def na démb doxantu bu sew ca quartier ba mu dëkk, waaye fu mu ci jaar rek nit ñi wan nañu ko seenug cofeel, seenug jàppale ak seenug solidarité, lépp lañu ko témoignel. Le témoigné nañu mbirum Ousmane Sonko bi tax nañu bari ci dëkk bi dañoo ànd ak tiitaange. La si ne kay nañu moom kay sagara ngay xeeñ ci réew mi, ne Assemblée nationale mi ngi jëm ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Waa këram yi di waa parti Pastef ak waa FRAPP France Dégage ñoo ngi nas ak nësër ab doxum ñaxtu boo xam ne nee nañu doxum ñaxtu bi ca palais de la République fa la ñu ko bëgg a teerale. Le Quotidien dolli ñu ci ne aw ñoñam, maanaam ay partisans, xamle nañu ne talaata jii di ñëw danañu manifester defub mars, xaaruñu ku leen ci jox ndigal, ñu am ci autorisation ak ñu bañ ko ci am la ñu yemale. Sour soi nañu ci demee ak ndànk nag, ndax ministre intérieur di Antoine Félix Diome daas na fanaanal toog di leen xaar. Ñi bëgg a manifester ci réew mi ngir xeexal Ousmane Sonko, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal li leen Antoine Diome dencal. Adji Sarr li mu denc tey la koy wax juge bi. L'Observateur nañu juge d'instruction bu huitième cabinet bi ñu dénk coowal mbës mi moo convoqué Adji ngir déglu ko. Daje bi Adji Sarr amal démb ak avocat ngir waajal seenub defante ak Ousmane Sonko la tukkee ca gise ba am na lenn lu ñu ci journal bi baaxee ba wax ñu it li waral juge di njëkk auditionné Adji Sarr laata Sonko. Ñeneen ñu am lante ak yoon ci wàll wi di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Clédor Sène, L'Observateur nee nañu ña nga ñu tëye ba léegi ca division investigation criminelle. Ci bëccëgu tey ji ci lañ leen war a defeere. Lii Quotidien boole leen ñoom ñett ñëpp di leen waxtaane, mu di Guy Marius Sagna, Assane Diouf ak Amadou Clédor Sène, ñetti doomu aadama yu njuur tojul seen bopp, maanaam ay tête brûlée, noonee la leen yéenekaay bi xëy tuddee ba wax ñu lu bare ci seeni histoire. Vox Populi nañu li leen bàyyi ba léegi ci loxoy alkaati yu division investigation criminelle yi moo di seenub garde à vue moom la ñu prolongé, nas ay pexe ngir turbale ordre public bi mooy li ñu leen di toppee, ñu topp yoon akub liggéeyam ba ci libération. Journal bi nee nañu ay am na, ndax certificat nationalité yi ñu doon wax naan dañu koy jël di ko jaay étranger, jaay nañu ca ba jaay ca benn waay boo xam ne nee nañu ci Daesh ca la bokk. Moom waa ji 2013 ba léegi mi ngi ci Ndakaaru, ab pâtisserie la fiy seere, am na identité Sénégal, am na passeport Sénégal, te yépp mi ngi ko amee ci faux certificat nationalité Sénégal yi mu am. Li am ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien ma nga xewee ca Mbour. Ubbil yéenekaay bi, ñaari xale yu góor ñoo dem ca hôtel Lagon 2 ba ca Mbour. Yéenekaay bi nañu ba ñu yeggee, kenn ki dane moom doomi président de la République Macky Sall la, ka ca des ne moom it doomi Idrissa Seck la. Journal bi nañu ca la ñu nekkee ca l'hôtel ba, jël fa benn suite présidentielle, tëdd fa ba seen xol sedd, dem bàyyi leen ak bor. Les Échos nañu facture bu 1 512 000 moom la ñu fa bàyyi. Te li ci doy waar nag, journal bi nee nañu facture boobee waa présidence de la République ñoo ko mujj fay. Nee nañu doomi président de la République bu ñu naan Ibrahima Sall moo joxe instruction ngir ñu fay facture ba.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCP.